Maxu Gueye, maam Maxu Gueye, maam Maxu Gueye, yow li nga war a njëkk a xeex, li nga war a njëkk a xeex moom mooy yow ku tàppe ci internet bi rek, xeetu miniature yii la site internet yi di def, war nga leen a pelante. Ndax yow da ngay xeex diine ba pare, yow site internet yi dañuy jël classe gi borom ween yi di la ko miniature, di la ko booleeg moom. Loolu moom nga war a njëkk a xeex yow Maxu Gueye. Beneen bi topp, souteniruma Mia Guissé, waaye yow it souteniruma la, souteniruma la, parce que dama bokk ci ñi gëm ne li ngay xeex, xeexoo ko te Yàlla tax, xeexoo ko te Yàlla tax kat. Maxu, yow musumaa gis nga attaqué ku amulu tur, nga pelante ku amulu tur, musuma koo gis. Benn bërki démboo njaay am na ku fi taxaw ne Baqara ba naasi aw dallu sëriñam a ko gën. Loola loo ca def? Gisuma nga wax ci, gisuma nga def ci, te da ngaa jubadi teg ci, da ngaa jubadi. Fii la président Ousmane Sonko dem Assemblée nationale wax ci ñiy saaga, wax ci ñiy jëf jëf ju ñaaw ji ci biir internet bi, ne duñu bàyyi suñ doom yi du dund loolu, duñu nangu loolu. Bi ñu la laajee ci ñiy saaga, laaj la ci ñooñu, ba léegi waxoo apprécier li président Ousmane Sonko wax ci ñi nga xamante si nii dañuy taxaw di jëf-jëf ju ñaaw ci internet bi, ne duñ bàyyi seen doom yi di leen seetaane noonu. Lan nga fi wax naan ñiy saaga, waaw, ci këram, ci wetam ci la ëppee. Loolu waxi jubadi la, waxi ku dëng la, waxi ku ñàkk a gëm li ngay xeex la. Kon nag Maxu, yow faaw nga xoolaat sa bopp ak sab taxawaay. Maam Maxu, faaw nga xoolaat sa bopp ak sab taxawaay. Jamra, Jamra gi nga jiite, ban daara alxuraan ngeen taxawal? Man jàpp naa ne ba ngeen dalee wax ba léegi, ba ngeen dalee di jënt ba léegi, waroon na ne man ne internat bii Maxu Gueye ko taxawal. Waaw, internat bii di jàng alxuraan di yar, Maxu Gueye moo ko taxawal. Gisuma ko. Don muy edd di dimbali ji ndonga daara yi, musuma gis Maxu nga di ci yëngu. Te diine nag ku koy xeexal dangaa war di taxawal daara ba pare di dem di jàppale daara, di soutenir daara, di ko taxawu ci lim bëgg. Musumaa gis nga def ko. Musumaa gis jenn jàkka junne Maxu Gueye ak waa Jamra ñoo tabax jàkka ji wala ñoo tabax jumaa ji. Satala gi gën a ndaw musumaa dégg ne Maxu jënd na ko yóbbu ko ci benn jàkk ak benn jumaa. Man damaa jàpp ne am Karim Xrum Xaax nga di xeexal diine te xamoo diine ak yoon wi ñu koy xeexale. Saar boobu ci nga bokk yow Maxu, ci loolu nga bokk. Dafa am loo xamante si nii boo koy xeex faaw nga am taxawaay boo xam ne moom ngay taxawee. Ñun ànduna ak Mia Guissé tey, ànduna ak moom suba. Am na ay parole yoo xam ne duñ ko nangu, am na ay colko yoo xam ne aussi duñu ko nangu. Mais du tax nag Maxu Gueye bëgg a jaarale ci loolu di diaboliser nit ñi. Du tee dañ lay wax dëgg lan nga taxawee, lan nga taxawee ki ne dallu sëriñam moo gën Baqara ba naasi. Yow doo pelente jamais ku amulu tur, waaye kat rek ngay pelente. Internet bi jël sa photo yii di la miniature ak xale yu jigéen yi, chaque jour ngay jokkar maa jor jokkar leen. Ci loolu ci nga war a jóg. Man loolu laa gëm. Waaw Maxu, ban taxawaay nga am ci diine ji? Ban taxawaay nga am ci daara yi? Ban taxawaay nga am? Parce que bu fekkee ab yar nga bëgg sénégalais yi def ko, faaw nga taxawal ay daara, jéem leen a yar ci diine. Wala yow ban cabinet nga yor boo xam ne yaa ngi jéem a jëmale nit ñi, ndaw ñi ci lu baax, di leen ci xirtal? Ban? Gisuma ko. Jëndoo sijaada, jëndoo kurus, jëndoo satala, xeer wu ni tiime rek defoo ko ci jàkka, defoo ko ci jumaa. Gisuma la ngay dimbali ci daara yi, gisuma nga yóbbul leen saabu, gisuma nga yóbbul leen miskit, gisuma nga yóbbul leen ay yére. Ban taxawaay? Waaye maa ngi xeexal diine rek, xeexal diine joo xamante si yow ku siiw rek ngay porter plainte. Ku saaga yonente bi sa yoon nekku ci, ku saaga Yàlla sa yoon nekku ci. Ay affaire yu ñàkk fayda ngay lijjanti. Mais nag war ngaa porter plainte journaliste yi, miniature yu garaaw lañ lay defal. Moom boo tàppee Maxu Gueye, boo tàppee Maxu Gueye rek, jigéen ñu sexe lañ lay boole. Journaliste yi respecté wuñ la Maxu.
Ma respecté wul la.